Couleur xam nga ku leen def couleur, parce que kenn ku si nekk bi nga koy woo dafa am foo ko jëlee, te bi nga koy jëlee da nga koo weer ba pare doo koo indi.
D'accord, Jumbo, li nga wax ni moom moo tax ma ne woon xaamoo imam Mame Matar.
Waaw.
Waaw imam, ñu ngi leen di la ziar.
Waaw.
Waa kay, ñii delloo ziar.
Waaw, dañoo toogoon nii plateau di waxtaanee li nga xamante ni wax doon wax ko yëkkati ci kaaw Kouthia ak yu demee noonu.
Waaw.
Waaw, donc ñu def plateau man ak Jimbori.
Penc mi.
Waaw, fii ci pencum Jimbori, ma ni kon xaama jox la ko. Après moom nee na daa am ay questions yi nga xamante ni bëgg na la ko laaj.
Waaw, d'accord.
D'accord, am Jimbori.
Waaw, Mame Matar.
Waaw, le grand combattant Jimbori.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaa Jamra, ñu ngi lay dencal sa carte de membre d'honneur de, xaw ma kañ ngay ñëw ci combat.
Loolu du dara, man maa ngi ci bu yàgg.
Ah, kon Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali.
Waaw, non, xam nga tey dañ doon def jàngat ci Jamra.
Waaw.
Ma ni Jamra xëy na xam nga tey ay mbooloo fu ñu daje tey, boo joxee sa xel, keneen tamit mun na la jox xelam.
Dëgg la.
Ma ni saa bu xam ni dañoo woo, dañoo pelent kenn wala Jamra wax ci kenn, Jamra kooku mu wax noonu day laalaale yaayam, laalaale njabootam. Te mënoon nañoo xeex xeex boo xam ne waa ji ci boppam boo moytuwul yaayam ci boppam moo ñu koy indil.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa wax quoi. Waaw, parce que tamit dama
am ku ñu plainte.
Non.
Bu fekkee am na ku ñu plainte daal, day laalaale yaayam ak laale ay mbokkam.
Waa de, xam nga tey ñun xale yu ndaw, xale bu ndaw bi nga xam ni doomam la.
Waaw.
Xamagul daara lu papaam def ak lu papaam deful. Problème bi mooy moom papaam segam da ngay jox lekk ak naan rek. Bu Maam Matar waxee ci moom rek, pour Maam Matar dafa bañ papaam, mun na ko jàppe noonu quoi. Mais dama ne Maam Matar, est-ce que munul woon defar programme bi yóbbu ko ci télé yi ne lii la ñuy bañ, lii la ñuy bañ, lii la ñuy bañ?
Waaw, jërëjëf.
Télé bu génnee loolu, télé boo xam ne génnee nga loolu, ñun bu ñu ñëwee, ñun waa Jamra, télé bi la ñuy amal problème.
Voilà, dëgg.
Parce que keroog toog naa ci benn bi, baal ma daaneel bi, toog naa ci benn studio, benn waaye ne am na loo xam ni dama koy monter, bu ma paree bu ci Jamra waxee affaire bi day am buzz. Waaw, moo tax ma ni est-ce que.
Waaw, dëgg la. Waaw, dinaa la tontu ci ñaari tontu yooyu.
Waaw.
Waaw, xam nga boo seetloo ñun suñu doxalin. Ñu def rek dégg tëll rek ne damm na. Loolu moom Yàlla mu ñu ci musal. Wally Seck bi nga xam ne ko mu ngay dégg xam na li ma wax. Ba mu defee njombeli ci affaire t-shirt bi juillet 2019, Jamra jugul rek plainte. Lii nga wax nii la ñu def te l'islam tuddee ko wa amruhum shura baynahum. Suñu borom nee na daal boo amee sa mbokk jullit bu tarxiis, bul dem rek sa penc ma di ko xalab. Ñu ne ko ah, kon ñuy def? Mu ne wa amruhum shura baynahum. Loolu mooy yéen jaam yi day leen di farataal shura. Shura moom la tubaab di wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Loolu laa def. Dama ko woo, jotuma ko, ma jot yaayam. Ma ne ko t-shirt Wally bi indi na coow ci penc mi. Ñun Jamra nag du ñu jóg rek song nit. Ndax dañu ne ci réew te kenn ci ñun matul, ñëppay juum. Waaw, mu ne ma Wally waaye bu yeewoo danaa ko wax mu woo la. Waaye Wally daal di yeewu woo ma, ñu daal di jàmm sante. Ma ne ko nag sa t-shirt bii nga sol, nee nga bi nga koy ngay màggal victoire u Lion yi. Mais booy màggal victoire u Lion yi, lu la tere sol maillot Lion? Bu dee da ngay màggal victoire Sénégal contre Ouganda, lu la tere sol drapeau Ouganda? Ma ne ko nag li tax coow toppala ñaar moo tax. Benn bi, t-shirt yi bii ñu di wax t-shirt arc-en-ciel, borom ñaari tur àdduna wër nga këpp mooy seen drapeau. Ma ne ko ni vert, jaune, rouge ak étoile nekk ci digg bi nekk drapeau Sénégal, bleu, blanc, rouge nekk drapeau France, bandeau horizontal bleu, blanc, bleu, blanc ak 50 étoiles ci angle bi mooy drapeau Amérique, ainsi de suite, ainsi de suite. Noonu la borom ñaari tur yi jël boolee mi couleur àdduna bi yëpp dajale ko, ñu di ko wax arc-en-ciel. Mooy seen drapeau, mooy seen mandarga. Moo tax am na ay parasol arc-en-ciel, bracelet arc-en-ciel, t-shirt arc-en-ciel. Yow t-shirt arc-en-ciel boobu nga sol, man ne ko mooy sa premier njuumte.
Ma ne ko sa deuxième njuumte, moment bi nga ko sol du mois de juillet, dans les 27 pays de l'Europe, kuréelu borom ñaari tur yëpp ci la ñuy def seen gàmmu. Ñu di ko wax gay pride, maanaam défilé góor jigéen. Ci période boobu nga ko sol. Ma ne kon nag lii nga def du neex a défendre. Waly lan la ma tontu? Daf ma ne na vraiment grand tonton, kontaan naa ci li nga def, parce que yéen Jamra doo leen jékki rek ne bëri rek dem ci réseaux sociaux yi di saaga nit ki, da ngeen koy woo laaj ko. Comme que laaj nga ma nag ak sincérité, man Waly danaa la tontoo ak sincérité. Ma ne ko bismillah. Mu ne barke Cheikh Ahmadou Bamba, waat ci ay sëriñ yu ne, nee ma wóor na Yàlla ne bi may sol t-shirt lii nga ma nettali li yëpp ci signification beeg sens yi, wóor na Yàlla ne maa ngi koy doog a xam, waaye mën naa la garantir ne dootoo ma dégg ci mbirum t-shirt. Xam nga kon affaire t-shirt bi jeex na. Voilà, kon loolu mooy doxalinu Jamra. Cheikh Ahmed Cissé bii fi amoon coow, noonu la ñu defoon ak moom. Dañu defoon suura, nee ko daal dama la woo ci sutura, man ak yow rek. Li lëmbee coow li, coow li lëmbee dëkk bi, xam nga ko. Mooy kàddu yi ngay yëkkati ci réseaux sociaux yi, di xotti war ma diine ji. Ma ne ko nag léegi ma doon wax ak yow rek ci njëkk ak teraanga, jullit ak moroomu jullitam. Waxtaan bu yàgg, ah, ëpp na 20 minutes. Ba ma daanelee, mu ne ma man Cheikh Ahmed Cissé day am na fu ma tegoon Jamra, waaye lii nga waxee ak man ci njëkk ak teraanga tax na ma gëm ni ndekete yéen Jamra teg ngeen ma fu gën a kawe foofu. Kon yow Mame Makhtar Gueye bu Jamra, lii nga ma ñaan que naa jaay sama àndala bur yi, samay aphrodisiaque, waaye naay wadda wax ji, lii nga ma ñaan nangul naa la ko.
Mais kii.
Noonu la ñu boo gisee nag mujj gi nag ñu def plainte, parce que dafa dem teg 2 fan 3 fan daal di violer kàddoom. Loolu waral nag ñu ne ñun sax jaan wàcc na, léegi dañuy dem jëflante ko. Kon nag lii nga wax.
Mais Mame Matar.
Waaw.
Man xanaa loo saa bu ma la gisee dama lay yërëm. Non, xam nga lu tax ma yërëm la? Ah, benn combat bi la ñuy xeex boobu ba léegi avancé wul, deful dara quoi, du dëgg.
Ah déedéet, nga.
Waa xaara, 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 dama lay wax sama.
Bul wax ne avancé wul, avancé na.
Waa avancé na, waa avancé na, mais.
May ma ñaari exemple laa lay jox rek.
Waa xaara, benn gis-gis rek laa la bëggoon wax.
Benn ma ñëw.
Waaw.
El Wardi, benn écrivain tunisien, moo fi indi woon livre bu ñuy wax Les derniers jours du prophète. Ñu relier ko bu rafet bi tàgga yonent bi. Ndekete affaire u tappale la. Boo ko liiree, coxorte goo xam ne ak kàcc ak di sosal yonent bi, di ko wax lu dul dëgg. Combat bi avancé na parce que ñun ñoo ko xeex. Premier ministre boole maag Mbaye Ndiaye, le ministre de la culture, ministre de la culture boole ma avec le commissaire Alhaji Cheikh Dramé bu sûreté urbaine. Ma wan leen librairie yi ñuy jaay livre bi ñàkk teggin yonent bi yëpp, ñu saisir ko ba mu mat 350, ñu dem île des Mamelles sotti ci essence taal ko. Kon combat baa ngi avancé. Ñaareel ba, trafic dem ci école yi di fa jaay ay mbuus yu ndaw naan jus d'orange la, jus de fruits, tuddee ko Jakarta, ndekete yow dafa am sàngara ci biir. Jamra moo bind lettre Macky Sall. Macky Sall daal di joxoñ Alioune Sarr, ministre du commerce. Kooku bind benn arrêté ministériel, date bi duma ko fàtte mukk, 18 septembre 2015, ñu daal di tere mboolem école Sénégal yëpp fi jaay Jakarta, ku ko jaay ñu tëj la 5 ans. Kon combat bi mu ngi avancé. Trafic de drogue bi dafa demoon bay lëmbale dëkk bi, surtout ci école yi. Nga xam ne jamono booba buñ la jàppee ngay jaay héroïne, héroïne gramme bi rek 80 000 francs la, boo ci amee kilo rek 80 millions la.
Bàyyi ko mu wàccee.
Te buñ la jàppee ay 2 mois, 3 mois de prison. Moo tax gars yi rakkaajoon. Jamra moo ko xeex ba dem assemblée def benn proposition de loi. Léegi kuñ ci jàpp 10 ans le minimum, ba pare alamaan bu tolloog ñetti heure drogue ba nga doon jaay. Masalan héroïne bi ma wax léegi, bu dee dañ la jàpp ak 10 kilos muy 80 millions, alamaan bi 240 millions la. Donc ñu tëj la 10 ans, alamaan la 240 millions. Li ñu fekk sa compte bancaire bu ko matul, ñu jaay sa ay kër, jaay sa oto njege jaay ba mu mat 240 millions. Lii ñu yóbbu ko trésor, lii ñu yóbbu ko ci hôpital bi ñuy fajee xale yi nga xam ne drogue daf leen di kanna solo. Kon combat bi mu ngay avancé.
D'accord.
Xale yi fi defoon Cirque Noir, muy benn série boo xam ne pornographie la, ñu porté leen plainte. Ali Kandé bu brigade cybercriminalité géolocalisé leen, ñu jàpp leen nga paru, tëj leen kaso, condamné leen 17 jours de détention préventive. Jour procès bi ñu tëj leen 2 ans de prison avec sursis pour réalisateur bi ak producteur bi. Acteurs yi ak actrices yi, 6 mois avec sursis. Combat bi mu ngi avancé. Moo tax ñu ngi préparé benn livre bu tudd, parce que Jamra ñu ngi ko créé au mois de février 1983. Kon février bii passé la ñu matal suñu 40 ans. Ñu ngi préparé benn livre buy tënk loolu yëpp.
Kon naa waxtaan ak moom.
Ñu tuddee ko Jamra 40 ans de combat et de réalisation concrète. Combat bi mu ngay avancé. C'est que nag, comme ni nga ko waxee rek, yombul, waaye bari na ay galgal, affaire yi ak góor jigéen yi ñuy téléphoné di ñuy saaga. Waaye incha Allah, dëkk bu tedd bu mel ni Sénégal fii nga xam ne fii la Bamba tëdd, Maodo, Baye Niass, Baye Laay, dëkk bu teddee nii, ku ko bëgg a toroxal yooyu yaay torox, incha Allah.
D'accord imam, yaakaar naa loolu am na solo bu baax.
Waaw, léegi sax deuxième laaj bi lan la? Mu ne fàtte woon naa ko sax de, ñaari laaj la woon.
D'accord, moom mooy xam naa kii ko sax mi nga naan moom après di ngeen déggante gën a waxtaan. Xam naa sax moom dina bokk ci nga xamante ni
Heure bi.
Amul problème.
moom mooy ci mouvement Jamra incha allah.
Waaw, kii Abdou Ndiaye. Xam nga lu tax ma bëgg a Jimbori yi ñëw jàpp ci combat bi? Ndax moom, avant may xamante ak moom, moom dafa am benn mentalité Jamra, c'est-à-dire moom lépp luy yàq jikko yi, lépp luy ñëw ci jikko bi di yàq xale yi, lépp luy tilimal maanaam lislaam, moom Jimbori daf ko mës a itteewoo. Waaw.
Dëgg la.
Kon Jimbori moom dafa judd rek nekk Jamra. Kon carte bi rek a des, dinañ ko préparé bu ñu tabaskee ba noppi, incha Allah.
Jimbori nee nga yaa koy dégg nee na bi waaw.
Waaw, rafet na trop.
Nee na rafet na
Ok.
Dinaa ko jël si.
trop bi doon nee na dina ñëw foofu incha allah.
Ah,
Waaw.
waaw, voilà quoi, comme que xamul kër gi, kii Abdou Ndiaye.
Dinaa ko andi mu ñëw.
Bu Jimbori di ñëw nga ànd ak moom, ñu def benn live maak moom.
Amul benn problème incha allah.
Waaw, dinañ ci waxtaan sax parce que dama gis rek, xam nga man dama gis li nga gis.
Waaw.
Baax na trop, mais damaa gis lu gën a gaaw loolu.
Amul problème, loolu ci combat bi.
Te yow dootoo ci sonn comme ni nga sonnee nii.
Incha Allah, yow rek la ñuy xaar.
Waaw, te defe naa, waaw, loolu moom defe naa ni góom boobu moom niñ koy defee mooy dañ ciy ñaan, dañuy faj góom bi ba mu wér, ñaan ci raay doog a dem. Bu ñu waxtaanee, waaw, baax na, waaw, jërëjëf waay.
Incha Allah.
Waaw, waaw, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel liggéey bi.
Waaw, jërëjëf imam, kontaan nañ bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér rek ci barke Seydina Muhammad.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga tasaare ko ci mbokki Feeling Dakar yëpp, incha Allah.
Incha allah, incha allah, incha allah.